Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen jarwaat, ñaanal leen jàmm yi ci Guiar Sarr TV. Tey la mercredi 12 février 2025, ñu ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek six policiers yi nga xamante ne si nag ñoom lañ jàpp na ñoo faat kii di Mohamed Taye nekkoon fële ca Pikine. Ñu ne àtte ba nag, maanaam dogal ba wadd na. Ñu ne ki nga xamante ni si nag mooy Mohamed Taye, ginnaaw ba nga xam ne de dañ ko jàppoon, torturé ko, yóbbu woon ko fële ca Technopole ba. Ñu ne nag six policiers yooyu nag condamné nañ leen 3 ans ferme yoo xamante ni si daal dañ koy tëdd, amande leen lu toll ci 50 millions après génn àdduna kii di Mohamed Taye. Ñi nga xam ne ñooy famille Mohamed Taye nag, ñoom ñeene dañuy def appel ndax li ñii liñ leen tëj dafa tuuti. Waxuñu sax xaalis bi, waaye dañ ne liñ leen tëj dafa tuuti ndax 3 ans mën nañoo génnaa di def lañ doon def. Ñu ne daal danañ def appel ba ñu yokk peine bi. Gis nañ ne daal 3 ans yi dafa tuuti. Étudiant ba nga xam ne moo génn àdduna fële ca Saint-Louis tudd Matar Diagne, ñu ne dañoo waxoon dañuy def enquête ak autopsie ak yu demee noonu daal, waaye dafa mel ne daal mujj ñu ko def ndax dafa mel ne daal ki nga xamante ne si mooy Matar Diagne, ginnaaw bi nga xam ne dañ koo fekk ci biir chambre am mu faatu, ñu ne dafa bàyyi benn lettre daal expliqué ci situation avant muy faatu. Moom Matar Diagne mi daal nga xam ne daal mbir mi mujjul am enquête. Dafa mel ne daal la muy dund bind na ko ca lettre bi nga xamante ne si moom la bàyyi, moo tax daal ñu ne enquête mujj ca am. Jàmmaarloo bu métti moo amoon ca université Iba Der Thiam démb ci mardi gi. Ñu ne nag étudiants yi ñoo doon jàkkaarloo ñii di way takk der yi. Ñoom daal li ñuy sàkku daal mooy ñu libéré leen seen bâtiment bi nga xamante ne si boobu ba léegi nangu ñu leen ko libéré. Ñu ne daal looloo tax ñu doon jàkkaarloog waaye takk der tey doon wàcc di taali puno di baare yoon wi daal ba ak dal mujjee na dellu si foofu. Nga xam ne mooy Yankhoba Diémé nag yor wàllum transport nag annoncé na ci mardi gi, mu ne daal war nañoo teg pose première pierre bu jëm ci pont Ziguinchor Tobor avant fin 2025, maanaam avant 2025 bi di jeex daal war nañoo teg première pierre fële ca maanaam pont bi jëm Ziguinchor ak Tobor. Sport lañ koy jeexal nag, ñaa ngi ci Ligue des champions ba. Ñu ne ñii di waa Real Madrid nag ñoo door 3-2 ñii di waa Manchester City. Dortmund moom 3-0 la door Juventus, door PSV Eindhoven 2-1. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, danañ ñëw ci yeneen i xibaar ci Guiar Sarr TV. Ñu ngi ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.